Mbokk internet yi, maa ngi leen di nuyu te di rafetlu bu baax a baax ni ngeen di àndee saa su ne ak programme 5 TV. Ma ñëw ak yéen ci décortique bi ñu leen di defal série bi di Arrêt Mère Thiaba. Tey nag mu yemook épisode 22 bi. Ñu door ko ak séquence bu njëkk bi. Ñu gis ni nag Mbène, gannaaw bi nga xamee ni moom moo fatkat yi, moo ngi koy conseiller ngir mu delluwaat ci sëyam. Mbène nag nekk na koo xam ni xarit bu baax la, ndax bu nekkoon keneen la, bu sa moroomu jigéen tasee sëyam, di nga dugal lu leen leneen ci xelam loo xam ni du lu baax. Waaye moom Mbène, li mu ko conseillé mooy conseil bi gën, ndax kat yi problème bi ndaw bi nga xam ni moom moo ko jotale ak jëkkëram warul woon tax rek muy génn këram naan rek day fay, ndax sëy nekkul loo xam ni dañu ko war a caaxaanee ba lu ndaw rek bu la ca dalee nga daal di cay génn. Ndax comme ni ma koy waxee saa su ne, sëy jaamu Yàlla la, kon nekkul loo xam ni dafa yomb, waaye nag boo ca nekkee da nga caa war a def rek sa kéem kartan ba nga am ci rek ndam. Waaye lu ndaw rek nga daal di ci mer daal di génn, loolu moom nekkul loo xam ni lu war la. Ñu des ci moom Mbène ba tey. Moom nag madame Ndoye dafa ñëw daal di koy affronter gannaaw nag bi mu xamee histoire am ak ki nga xam ni moo di Pa Ndoye. Waaye nag madame Ndoye mel na ni dafa juum, ndax passé moom passé la, te ku nekk am nga passé. Te nag moom li ko métti mooy li ko Mbène masul wax digganteem ak Pa Ndoye. Waaye nag Mbène, yaakaar naa ni mu def moom moo gën, ndax loo xam ni histoire xale la woon, jarul nekk rek di nettali ci koo xam ni dem na ba am jabar, am ay njaboot. Loolu moom yaakaar naa sulli ay problème kese la. Madame Ndoye nag moom dafa mel ni rek comme jigéen ñépp, fiira xolu fiiraangeem rek moom moo jóg, ndax jàpp na ni madame Mbène li muy ñëw ci kër gi tout le temps, loolee nag xelam dafa nekk ci jëkkëram ba tey. Waaye Mbène xamal na ko ni bu xelam nekkoon ci jëkkëram ni ko noon du leen boole ñoom ñaar, ndax diggante madame Ndoye ak Pa Ndoye, Mbène moom moo ko dox ba mu sotti ba tey ñu mën a sëy ba njaboota mën caa am. Kon nag madame Ndoye dafa war a delloo ci xelam, waaye nag xol moom boo ko toppee rek mën na laa dugal ci loo xam ni du noonu. Ñu jàll ci agent Mbengue. Moom nag gannaaw bi ñu ko jàppee police, policier yi ñoo ngi koy xamal rek ne li mu doon def du yoon, te it nag dafa nekk loo xam ni rafetul benn yoon, ndax nit lépp looy def rek war naa nekk loo xam ni lu baax la, lu tegu ci yoon, ba bu ëllëgee doo ca am benn gàcce. Ndax tey jii dara gënul ñaaw ci say morom ñu la fay jàpp di la pamti pamtee di la yóbbu police ndax rek da ngaa def loo xam ni du yoon. Loolu nag tax na rek agent Mbengue daal di leen expliquer lépp li nga xam ni moom moo tax mu dugg ci loolu lépp. Nag nee na mi ngi dooree ci benn série boo xam ni rek da ko doon def, ba tax nag série boobu ba mu koy def nag si la jaaree rek daal di continuer daal di sol tenue boobu di liggéey comme policier, ndax gis na ni policier yi ci tali bi dañ ciy am xaalis bu baax a baax. Ba tax nag mu di xam ni loolu business la, te amul woon benn liggéey boo xam ni waroon na koo mën a def. Mu mel ni kon agent Mbengue problème mu àdduna ak jafe-jafe société bi moom moo tax ba mu daal di cay dugg. Te it nag gis na ni policier yi li ñuy am ci tali bi mën naa ni sax moo ëpp seen salaire, ba tax moom it mu bugg caa dugg rek ngir am lu muy fajee soxlaam ak lu mu yoree ak njabootam. Loolu nag tax na rek ba ñi nga xam ni ñoo di policier yi yërëm ko ba bëggoon koo bàyyi. Waaye nag malheureusement Tos ak Mame Balla dañoo ñëw ngir rek daal di arranger, ngir rek bëggoon ñu bàyyi ko. Waaye nag parfois nit day bëgg a def lu baax ba far ëppal sa, ndax ki nga xam ni moo di Tos da doon def lu baax, waaye nag daa far ëppal ca, ndax rek li mu wax policiers yi yëpp daa mujj merloo leen, ba tax nag ñu daal di koy dugal ci biir kaso ba. Ñu jàll ci Sora. Moom nag moom Mahmoud dañoo signé benn pacte, te mooy rek Sora daal di jàppale Mahmoud ba mu nekkaat ak Bintu, waaye Mahmoud itam jàppale Sora ba mu dem Mauritanie daal di fay footballé ci Mauritanie FC. Mu mel ni nag Sénégal loolu rek moom moo fi am, rokki ma rokki, nit ku nekk su la defalee dara rek moo ngi xaar nga fay ko leneen. Maanaam rek kenn defatul dara te Yàlla tax, waaye képp ku ci nekk rek loo mënti def yaa nga coy xool intérêt boo ci mën a am. Sora nag noonu la def, waaye nag problème bi mooy ndax Sora dina mën a réconcilier Bintu ak Mahmoud, waaye itam est-ce que Mahmoud li mu wax Sora dëgg la, te mooy rek nijaayam moom Mauritanie FC boobu. Ñu jàll ci mère Thiaba. Moom nag comme yaay yépp, situation ki nga xam ni moo di Chérif neexul xolam benn yoon, ba tax nag moo ngi koy toppatoo ngir daal di koy remonter le moral. Waaye nag Chérif li ko dal dafa nekk loo xam ne lu métti la, ndax xamal na yaayam ni ko du sama jabar rek laa ñàkk, waaye sama liggéey itam ñàkk naa ko. Loolu nag muy lu métti te kum dalu rek mënoo koo comprendre, ndax dara gënul métti ngay dund sa dund aisément, un jour ñëw lépp daal di bouleversé wu, ndax nga ñàkk sa jabar waxatuñu, nga ñàkkaat sa liggéey ci un bon jour, nekk na loo xam ni lu métti la, te it nag du lu neex a dund benn yoon. Ba tax situation Chérif jamono ji nekk na loo xam ni lu métti la. Loolu nag li ñu siy jàngee rek mooy nit dangaa war di dëggal, te it nag di jubal saa su ne, te it nag di wax dëgg, ndax tey Chérif li ko dal métti na trop, waaye lépp nag moo ko teg boppam, ndax bu fekk.
Fekkoon rek adunaam da koo lal ci dëgg, ni ko noon tey du am benn souci wala nag li muy dund nii du ko dund. Kon mbokk internet yi, nañ leen topp ci yeneen épisode yi, waaye laata boobu wooyee leen di abonné ci 5 TV te bu leen fàtte bës ci cloche de notification bi ndax ngeen di jot vidéo yi ci saa si. Jërë ngeen jëf et à très bientôt, incha Allah.